Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Di gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañ koy do rek Màggalu Touba édition 2025 daal dinañu nemmeeku nag 12 yoo xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci 388 victimes yi nga xamante ne rek recensé nañ ko, ñi ko recensé di sapeur pompier yi. Bu ñu sukkandikoo nag ci bilan provisoire bi nga xamante ne rek communiqué bi mu ngi tukkee ci Brigade nationale des sapeurs pompiers, ci Màggalu Touba édition 2025 bi nag daal nañu nemmeeku 12 yoo xamante ne rek ñàkk nañu seen bakkan ci accident yu mel ak 388 victimes yoo xamante ne recensé nañ leen ci 131 accident yi nga xamante ne rek am na ci yoon wi. Niki démb nag ci talaata ji jàpp tey jile, bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne moom moo tukkee ci commandant Yatma Dieye, chef bu division information ak relation publique, ne nag accident yu gën a garaaw nag mi ngi am ci guddik 12 jàpp 11 jàpp 12 bu 21 heures jotee foofa ca grande ca diwaan bu Ndar. Fa la xewee ca dëkk bu ñu naan Gandon. Mu nekk nag accident boo xamante ne rek jotoon na dox ci diggante benn minibus Tata ak benn oto Njaga Njaay. 34 nag jëlee ci gaañu gaañu. Ci 34 yooyu nag amaan na yeneen juróomi doomu aadama yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci saa si. 22 nag daal di ciy jëlee gaañu gaañu yu métti métti. Ñi di sapeur pompier yi nag déployé woon nañ leen nag ca diwaan bu Touba, mu neel 209 intervention yoo xamante ne rek daat woon nañ koy def depuis nag wàccaay màggal gi ba naga ne ngir couverture sécurité ak médicalu màggal gi de. Ci lu ñeel mbënd mi nag, daat nañu gis ne rek opération yu ama am solo jot nañ ko fa def nag ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké, rawatina nag ca wetu jumaa ji ak fi nga xamante ne rek moom mooy ci yoon yi. Direction bu prévention ak gestion des inondations daat nay mettre en disposition 25 camion yoo xamante ne ay hydrocureur lañ, ay moto pompe jot na leen a mobiliser ci koñ yi nga xamante ne rek ndox ma da leen a daal di sonal lool. Ngir nag yëf yi jaar yoon, daal dinañuy sàkku rek ci askan wi, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy def dem beeg dikk bi, ñu moytu bërëb yi nga xamante ne rek ñaareel dafay daal di taa, ndax nag buñ ko moytuwoo dinañu moytu bu baax risque yi nga xamante ne rek courant gi dinay faral di ko def saa su nawet jublu see. Ba tey nag ci màggalu Tuubaa boobu nag la ñu daal di desandi, ginnaaw rek xibaar bi nga xamante ne rek Dakar Scooter officiel ñoom ñoo ko daal di fësal nag ci génn àdduna kii di Pape Moussa. Mu nekk nag naqar ak tiis boo xamante ne rek jamono ji ñuy wax ak yéen daal dinay wàcc ci ñoom ñoolee. Moom mi nga xamante ne moom mooy Pape Moussa, ne nañu nag jot na jàppale ay moto yu bari nag doon ko dépanner gratuitement ci yoonu màggal gi, ànd ci ak équipe bu dépannage bu Dakar Scooter officiel. Ci jamono bi nga xamante ne rek la doon wutali diwaan bu Touba, ci la daal di def nag ab accident ci moto, moom nag mu jën rek ñàkk bakkanam. Kii di Pape Moussa, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xaral ko àjjana, di jébbal njaal nag njabootu monde motard yépp ak groupe Dakar Scooter ak njabootam ci génn ko àddunaam. Ba tey nag ci màggalu Touba goog la ñu daal di desandi rek niki tey jii. Njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal na yëkkati kàddoom nag sargal ak jaajëfal ensemble communauté mouride ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci réew bi ba ci diwaanu bitim réew ci bés bi nga xamante ne rek moom la ñu jagleel nag li nga xamante ne moom moo ñeel célébration jàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem. Mu nekk màggal goo xamante ne rek dañoo daal di gis na nag lii di lien de fraternité yi daal dinay ratax lool, waaye nag kenn ku ci nekk rek yaa ngi bay sa waar nag, rawatina ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek yaa ngi koy def ci bëri bés Sëriñ Touba bi lee. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci directeur général bu police nationale daal dinay gisante xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, yal na fi yàgg lool te wér. Ginnaaw rek tukki bi nga xamante ne def nañ ko ca Touba ngir saytuwaat bu baax dispositif jëm ci wàllum kaaraange, directeur général bu police nationale ak inspecteur général bu police di Mame Seydou Ndour ca bopp délégation ba nag, ki di xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké jot na leen ni dalal lekk ci rencontre bi nga xamante ne doon nañ ko amal. Ginnaaw nag ay présentation yi nga xamante ne rek def nañ ko xalif bi nag, daat nañuy wax dispositif yu am solo yi nga xamante ne rek jël nañ ko nag ngir kaaraange am ca dëkk bu sell ba di Touba, rawatina ci bésu màggal gi de. Ñoom nag daat nañuy déployer lu toll ci ñaari poste yoo xamante ne ay garab la ñu ngi koy may nag taalibe yi, ba noppi nag daal di leen may consultation gratuite.
Kii di xalif général daat ne yëkkati kàddoom nag, daal di sargal tatagal police nationale ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek jot nañu ko def. Ba tey rek ci mbiru màggalu Tuubaa goog la ñuy daal di desandi. Lu ñeel nag sécurité bi, daat nañu koy ñoŋal bu baax ci dëkk bu sell ba. Nee nañu nag lu toll ci 3000 ASP la ñu jot a mobilisé wu ci cadre dispositif ngir kaaraange nag am ca dëkk bu sell ba, rawatina nag bésu màggal bi. Lu ëpp 300 agents bu sécurité proximité la ñu daal di déployé ci yooyu la dëkk, jaarale ko ci coordination 15 superviseurs yi nga xamante ne rek moom moo jógee ko ci unité départementale bu Thiès, Mbour, Bambey, Diourbel, Fatick ak Gossas. Mu nekk personnel boo xamante ne rek ñu nga fa woon depuis 2 fan ci weeru août ci yooyu les bërëb ngir nag saytu bu baax dëkk bu sell bi, rawatina daaray kaamil ak taxi hippomobile yi nga xamante ne rek mi ngi ci wetu tableau Soxna May Bay, Soxna Mbay, ak fi nga xamante ne rek moom moo ñeel nag jumaa ju mag ji nekk ci diwaan bu Touba ak yeneen i kër yoo xamante ne rek kilifa diine yi ñoo leen moom. Mu nekk opération boo xamante ne mu ngi daal di bootu ci collaboration bu am solo bi dox ci diggante force de défense et de sécurité yi ngir assurer bu baax nag kaaraange gi, rawatina nag kaaraange askan wi ci seen dem bi ak seen dëkk bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dañuy faral di nemmeeku ne boobule dëkk nag li muy dalal ci doomu aadama rek ay million million la ci diiru màggal gi. Moo waral nag ñu daal di déployer ñooñu nga xamante ne rek ñoom ñooy ASP yi. Ba tey rek, directeur général bu police nationale nag, ginnaaw bu mu gisante porte parole xalif bi ci visite bi nga xamante ne rek def na ko ca diwaan bu Touba, moom ex inspecteur général Mame Seydou Ndour, nekk directeur général bu police nationale, daat nañu koy gis nag mu ànd ak délégation bu mucc ayib boo xamante ne rek sëñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké di porte-parole xalif général des Mourides daat na leen dalal. Ci boobu les rencontre nag jot nañu waxtaanee bilan bi ak matukaay yi nga xamante ne rek jël nañ ko ngir kaaraange mën a am ci dëkk bu sell ba. Ci lu ñeel 131 audition màggal gi, daat nay rafetlu bu baax nag ndimbal li nga xamante ne rek autorité yi daat nañu koy def. Waaye nag annonce bi nga xamante ne daal moo ci gën a neex moo di dañ faa fësal ne ñoom ñooñu pare nañ rek pour ubbi fa ab commissariat arrondissement ci dëkk bu sell ba. Kii di inspecteur général bi di Mame Seydou Ndour daal dina fay gisante ak ki nga xamante ne moom mooy général de division di woy ci turu Martin Faye, mu nekk au commandant de la gendarmerie, nekk directeur bu justice militaire. Ñoom ñaar ñooñu nag doot nañ fa waxtaan rek ak jokkalante. Ba tey rek bu ñu jógee foofu, dañ koy jeexale ak réseau bi nga xamante ne rek ñoom ñooy yëngatu nag ci wàllum jaay seen bopp di ko jàllale ci xarala yu yees yi. Ginnaaw opération bi nga xamante ne rek jot nañ ko amal foofa ca diwaan bu Wakam, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy jot, soxna si di wuyu ci turu Rugayatu Bari ak Duusu Giraasi, Mariam Kanji ak Fatou Diayte, ñoom ñooñu ñëpp defeere nañ leen nag ci kanamu parquet. Ñu ngi leen di toppee rek njaay seen bopp ba noppi nag di fasal ay image yoo xamante ne rek dara tegginewu ca. Ci naka noonu nag dañ leen a fekk ci seen appartement bi nga xamante ne rek ñu ngi ko luyee ci diwaan bu Wakam. Ci la sûreté urbaine daal di ubbi nag ab enquête ginnaaw bu ñu gisee annonce yu doy waar yi ñu doon def ci réseau Facebook bi, di ci wane nag ay image yoo xamante ne rek yu yéeme la. Ñoom ñooñu ñëpp nag, ginnaaw bu ñu leen tegee loxo, gis nañ ne kii di Rugayatu Bari moom moo nekk nag bopp cerveau bi. Dafa recruter ñetti xale yu jigéen yoo xamante ne rek kenn ku ci nekk mi ngi lay fay 60 000 semaine bu nekk. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañ koy am. Bu fekkee ne kii di Fatou Diayte moom nag moo faree woon téléphone bi di wuyu appel ak jokkalante, moom si jëmmi boppam ñu ngi ko doon fay 40 000 francs weer bi. Bu dee kii di Rugayatu Bari moom nag dafa daal di installé nag ay ligne ak ay numéro service am di proposer client yi que ni kenn ku ci nekk rek boo fa ñëwee di nga fay lu toll ci 5000 francs. Ginnaaw perquisition bi nga xamante ne rek jot nañ ko amal ca boobule appartement, police jot na fa saisir ay préservatifs yu bëree bëri ak ay téléphone portable. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.